Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di suivre seen télévision régionale comme la Prestige TV. Comme ni ma ko safoo di waxee bés bu nekk rek, mbégte la ñuy am saa su ne, contentement la ñuy am saa su ne bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Boo leen ñu gisee tey nii maag sama Valentin, te dama àbbu Valentin, xam naa doo leen laaj gis suñu lal bu yanj bi, macha Allah. Xam ngeen ni si mois de l'amour lañ nekk, mois wu bëggante, muy mois de février, ñuy waajal Saint-Valentin bi. Ma ànd ci nag sama càmmiñ, sama xarit, ki nga xam ne maak moom bi ñu dalee liggéey ba léegi dara ñaawul, muy sëñ Fallou. Sëñ Fallou, ñu ngi lay dalal.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu bépp téléspectateur Télé Prestige TV. Waaw, te di ñaan Yàlla ñu dugg si bisimilah rahmaani rahiim, jeexal ko alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah. Waaw sëñ Fallou, tey nag fii nga ñu indi daal di ñu sàjjal lii rek.
Waaw, xam nga dañoo dugg ci weeru mbëggeel. Xam nga àdduna bi sax bi set bi su mbëggeel la.
Dëgg la.
Waaw, ndax Yàlla daf ñu fee indi pour ñu bëggante. Waaw, ndax dane ñu dama leen fee indi ngeen soppante te bëggante. Kon nag bëggante bi set la.
Dëgg la.
Waaye nag comme bu fekkee Yàlla dafa dogal ñu am benn weer boo xam ne dañ koo jël, surtout benn jour boo xam ne jour boobu dañ ko baaxoo.
Spécialement bëgg journée mbëggeel la.
Moo tax jour boobu bu amee, kenn ku nekk war ngaa def sa kéemtalaay kattan daal pour bégal ki nga nekkal.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu won leen kenn ku nekk, defal leen benn action pour won la jigéen nan nga mën a bégale sa jëkkër ci jour yu mel nii.
Mais est-ce que jigéen rek la tamit? Góor tamit warul def yu yànji lii?
Ah kay, jigéen.
Fas yéene teeru jéegam rek.
Kay, ndax lii fi ñu toll nii góor moo ko installé.
Dëgg la.
Waaw, góor moo defar lii, kon nag góor war na ko mën a defar pour jigéen. Aussi jigéen mën na ko defar pour jëkkëram.
Pour jëkkëram.
Waaw, maanaam bëggante la. Bëggante moom góor jigéen, mag ak ndaw yëpp lay doon. Moo tax ñu comme daal ñu def lu mel nii daal.
Waaw, defar suñu néeg, macha Allah, ba mu daal di tubaabe nii, daal di yànj, daal di rafet. Lii boo wàccoon sax dugg si, sa xol xaw a nakkari wala liggéey bi xaw a metti, boo ñëwee gis lii rek, macha Allah, sa xol day sedd, sa température wàcc.
Maanaam léegi jigéen bu nekk, boo seetaanee ba sa jëkkër génn dem rek, ah maanaam sàggante sàggante mënut a weesu loolu, ndax actuellement nii àdduna bi léegi dafa développé ba nga xam ne ay action yu ndaw a ndaw rek mën nga ci bégloo nit, ndax xam nga lii nii nga defal ko surprise.
Dëgg la.
Def sa benn tapis rouge nii. Xam nga la wax, sa jëkkër ubbi bunt bi rek gis tapis rouge, gis nga defar nii, maanaam loolu lu mu la mere woon mere wala problème bu mënoon am da koy fàtte.
Da koy fàtte.
Waaw, ndax maanaam day nekk te lii nii yu simple la yoo xam ne marché bi foo dem am na fa.
Waaw, c'est pas kii très coûteux, ba pare dafa simple.
Waaw, ba noppi aussi dafa rafet.
Dafa rafet.
Te lii nag koo ko bettal, mu wàcc rek ubbi bunt bi, nga gis nga defaral ko surprise bi, installé ko nii lampe yi ba ci salle.
Waaw, war ko tegal mbere mbese yi, après mu war a tànn yu ko neex.
Waaw, léegi nga xam ne moom bu fekkee xolam am na leneen lu mu téye ci mer rek, kooku nekkatul nit quoi, leneen la, kooku dañ ko war a faj, dafa feebar.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo trop. Mais gis nañ nga décorer néeg bi, macha Allah, décorer lal bi ba mu yànji, jël say xeetu fer, say chaîne ndigg sànni si, jël say pétale de rose te nii waaye bii man maa la ko jox cadeau Saint-Valentin. Xam nga, jël say nuisette. Est-ce que mën nga ñu décortiquer tuuti?
Waaw, xam nga fi ñu commencé mooy dañ lay wax ne la nit ki fi ñu koy teertoo mooy si porte bi bu dee dugg si.
Dëgg la.
Moo tax ñu defal leen tapis rouge ne nit bu dee ñëw comme.
Defal waa aligné say bougie noonu, defal ko entrée bi.
Jigéen bu jógee dëgg, jëkkëram warul toog toog xaar ko si biir néeg bi. Boo déggee otom klaxonné, yow yaa ko war a ubbil buntu garage bi, ubbil ko buntu këram, teertu ko si buntu bi. Waaw, bu ko defee mën nga jël sa benn kii nii.
Jox ko ko noonu.
Waaw.
Daal di koy accolade.
Mu yaakaar ne foofu la yem, nga tegal ko ñaari bijoux affaire yi ànd ak moom. Bu ñëwee, bu yaakaar ne affaire yi foofu la yem quoi, ngeen ñëw ngeen ubbi porte bi, mu gis nga defal ko benn tapis rouge, mu gis nga def nii, dana xam ne tey jii am na lu war a am, am na lu war a xew quoi.
Tey warta yomb.
Am na lu war a xew. Léegi nag première fois nga installé ko benn paanam.
Waaw, gis nañ tamit nga teg paan bu am solo noonu.
Waaw, léegi paan bi li ñu si jublu mooy, comme par exemple bu ñëwee première fois nga sumil ko ay dàllam, dindil ay chaussette am, dugal ko tànkam nii si biir paan bi, raxasal ko ay tànkam ba mu set, nga jël kii bi gratter ko, ndax góor ñi ñu bari dañuy ñàkk jot ba duñ mën a defaral seen bopp.
Duñ mën a def pédicure, manucure.
Waaw.
Te daf ciy am solo.
Waaw, te léegi nag jigéen ñi la Yàlla def ñu gën a spécialisé ci yooyu, Yàlla moo leen ko may.
Dëgg la.
Léegi nag bu sa jëkkër ñëwee nga dugal ko tànkam fii, raxasal ko ko. Xanaa xamu ne sa jëkkër bu génnoon dem si beneen jigéen, mu gis nga ñu daggal ko ay weyam, Defaral ko ay tànkam, dana xam ne kii ci jeeg la jóge. Waaw, waaye nag jigéen dana, góor dana rëcc ci beneen moroomu jigéenam, dem si beneen jigéen, bu ko capté day xam ne kii loxo yi mu jógee yan loxo la. Day gis tànk yi mën a ñor yi darab, nga xam ne tànk yi fu mu ko laal nga dagg. Léegi nag loolu moom jigéen ñu sàggan dëgg la. Léegi nag boo amee sa paan bi, bu ñëwee, nga dugal ko ay tànkam, raxasal ko ba mu set. Waaw, nga fompal ko, jël kii bi parfum kii, après jël huile de massage comme bi.
Waaw, suñu paree dinañ jublu suñu pañe.
Waaw.
Tegal ma pañe bi nii.
Waaw, léegi boo ko defalee pédicure ba pare, bu la neexee massage mën nga jël huile bi, bu la jeexee mën nga jël bii.
Sëñ Fallou, sa pañe bi am na maanaa de.
Waaw, gis nga bii karité.
Karité.
Karité la ak menthe. Bii aussi huile menthe la. Boo ko defalee massage ba noppi, boo ko defalee raxasal ko tànkam, pédicure pare, mën nga jël bii ak bii nga diwal ko ko si tànkam. Te aussi paan bi dafa am foo xam ne boo ko taalee day vibrer. Vibration boobu day tax bépp coono bu nekkoon ci seeram day wàcc.
Léegi dogguma la sax, mais paan bi, c'est pas forcément rek awma paanu pédicure manucure war ma toppatoo sama jëkkër. Parce que autant suñu yaay yi, suñu bàjjan yi dañ doon jël paan, tàngal ndox def ci jamono, waaw, def ci xorom. Jamono di dox di dox ba ñu découvrir bicarbonate. Bu ñëwee tàngal paan, teg paan bi, tàngal ndox si ndox bi, autant pour moi, def ci bicarbonate, xoojala sa tànk ak karité.
Maanaam boo ko amul.
Waaw kay.
Mën nga def genre action boo paree nga jël sa benn grattoir nga raxasal ko ba mu set.
Raxasal ko tànkam.
Nga jël ñaar yi huile de massage.
Soo amul huile bi, nga yóotu sa karité.
Waaw, wala karité menthe bi. Nga jël ko nga def ko si, defal ko si ay tànkam ba mu baax, nga door ko bàyyi, décoral ko yoonu salle de bain bi nii, mu dem ci salle de bain bi sangu. Bu ñëwee.
Est-ce que doo ko sang sax?
Waaw, nga ba la neexee sax nga ànd ak moom. Boo demee yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp day wàcc coono. Te aussi day yokk bëggante.
Dëgg la.
Waaw, ndax bëggante dañ ko war di suuxat comme genre garab la wala fleur boo xam ne saa yu yeewoo da ngaa war di ko suuxat. Waaw, xanaa xam nit dara takk benn jigéen. Instant bi mu koy takk première fois, seen bëggante des, waaye bu ko téyee day gis kii ni muy góorgóorloo ci moom, day loolu da koy gën a encouragé si diggante ak moom. Da ngay gis aussi nga gis nit mu takk jigéen bëgg ko trop, waaye day dem quelque temps dootu ko bëgg a gis.
Ndax ku jigéen ki dafa sàggan ci moom.
Dafa sàggan ci moom rek. Aussi jikko mooy nit, mooy jikko, mooy sëy.
Dëgg la.
Nit bu jikkoom rafetee, boo nekk ak moom, loo gën a yàgg ak moom da nga koy gën a bëgg.
Gën a bëgg.
Léegi nag bu jikkoom soofee, boo yàggee ak moom, loo gën a yàgg ak moom da nga koy da lay gën a soof.
Dëgg la.
Waaw, noonu lay demee quoi.
Dégg naa.
Léegi nag bu demee bu sangoo ba ñëw, léegi nag ngeen door a dugg si wàllu reer bi.
Dëgg.
Bu reeree ba noppi nag, waaw, ngeen war a dugg nag consommer yi.
Lii est-ce que nit dina ko gis di xiif sax?
Waaw, léegi nag bu Waaw, léegi nag bu ngeen reeree ba noppi nag ngeen door a jugee nag ci consommation yi.
Suñ jógee foofu. Yooyu noonu.
Waaw, comme léegi li nga doon wax léegi nag, góor jigéen. Ndax léegi góor
Dafa war a vice versa, warul demee benn côté rek.
Léegi nag moo tax léegi xoolal lii, léegi muy set léegi.
Sëñ Fallou, est-ce que xam nga ni xale yaa ngi lay seetaan tamit, nga sóoraale leen de.
Waaw, waaye léegi lii nuisette nekkatul léegi nuisette pour góor kese, nekkatul nuisette pour jigéen kese. Xool lii, lii nuisette góor la. Waaw, lii nuisette góor la. Lii ensemble la, caleçon bi mu àndal moo nekk nii. Léegi bu jigéen baa ngi nii, ah, bu becco la aussi.
Kon beccoo ngi am ba léegi.
Ah, léegi dafa ñëwaat ci benn facette. Waaw, léegi bu ngeen defee, bu ngeen bu moom bu dóoree bii, yow nga dóor bii, mu nekk ensemble.
Ensemble.
Guddi gi kenn ku nekk bu ko defee, kenn ku nekk day bëggal sa morom rek.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag boo takkee si yii ba pare, nga xool si yi wala si yee yu dijjee ban nga si teg, nga jël ñaar wala Waaw, aussi.
Waaw, am na ñoo xam dañuy bëgg yu sew. Am yoo xam ne dañoo bëgg yu tubaabe. Jëlal li nga xam ne genre jupe lay doon.
Waaw, bii moom comme jupe la.
Comme genre jupe lay doon.
Waaw, léegi nag aussi bii Saint-Valentin la.
Ah, rouge noir na de, dugal tuuti blanc.
Waaw, bii uniquement pour Saint-Valentin bi la. Léegi aussi bu la neexee nga génne bii tegal ko, bu la neexee aussi nga génne rouge noir yële. Yee aussi dañ ko defar uniquement pour Saint-Valentin. Yee par commande lañ ko defaree.
Gis naa nga teg tamit robe bu am maanaa.
Waaw, Bii mooy cristal bi.
boo xam ne robe bi ay paillettes rek la.
Bii temps yi mooy toj dëkk bi moom. Bii moom.
Daa nekk sama taille.
Waaw, gis nga yow, yeneen affaire la. Bii boo ko defee Bii boo ko defee ak sa double talon rek génn ci salle de bain bi, waddal serviette bi, yeneen affaire la.
Lii rek macha Allah.
Waaw, bii moom yàlla boo jël bii nag.
Teg ko ci kaw.
Boo jël bii communiqué ko si kawam.
Teg ko ci kaw.
Waaw, gis nga bii moom bii leen wax karawaas d'or.
May dégg ñu naan góor ñi dinañ dee de, waaye maa ngi koy bëgg a gëm.
Waaw, léegi nag bii. Léegi nag bu paree. Léegi nag
Bu paree ñu ñaari jublu suñu kii.
Bu paree mën nga ko tàllal fii.
Ne ko léegi, ne ko chéri, tànnal fii, tànnal fii.
Waaw, parce que nit mën na ñëw du am envie, yaramam xaw a nagam.
Léegi nag yii day bokk ci ay genre yu ndaw ndawaan la, waaye teewul day encouragé.
Mooy carte yi nga xam ne day am façon position bu nekk.
Léegi nga ne ko chéri, tànnal fii si carte yi bu la neex. Waaw, tey jii loo jël fii loolu la ñuy def. Léegi bu ko defee bu dee man la léegi, waaw, bu ko defee yow boo tànn rek nga xam ne loolu la. Te aussi am na ci ñoo xam ne seen jëkkër yi.
Soo dajeeg genre Cheikh Fall de lépp lay tànnandoo.
Seen jëkkër yi day bañ yi.
Dëgg la.
Da ngay bëgg yow ku la ko defal noppi nga koy bañ. Léegi nag yow moom, léegi nag yow boo defee bu kee yow ku jigéen gi yaa tànn. Bu la neexee mën nga tànn bi, te aussi nag da ngeen di fair play, kenn ku nekk li nga tànn nga def.
Nga defal ko sa morom.
Waaw, gis nga yëpp moom loolu la.
Waa néegu sëy moom defe naa warta am tabu.
Non, te aussi bii nii dafa am 20 positions, te aussi carte la. Bu la neexee aussi da ngeen di wax dañuy carte, ku dàq tànn benn position. Léegi bu ngeen carte ku gagné, yaay tànn position bu la neex. Bu la neexee aussi nga battre carte bi ne ko chéri tànnal, mu tànn. Te aussi lu mu tànn loolu la. Bu fekkee aussi ku sonn la, comme sonn di door a wàcc, yaramam di metti, affaire yooyu, nga jël bii. Oh.
Gel kii, mousse bi.
Bii mooy mousse massage bi.
Mousse massage bi. Xaama daa jël la bii en attendant.
Bii mooy mousse massage bi. Léegi nag bu paree ba nga xam ne sangu na ba pare, reer, yaramam di kii.
Xam nga jigéen ñi dañuy foog ni, mais souvent nga am jëkkër joo xam ne macha Allah jàmbaar la, dóorkatu waar la. Mën na nekk maçon, mën na nekk ouvrier, liggéey yu bari doole yooyu. Xam nga yii da ciy baax.
Léegi nag bu wàccee.
Doo ko réserver, doo ne rek sama jëkkër bureaucrate la. Wala Moo kii.
Non. Ñooñu rek yeyoowul.
Yeyoowuñ loolu.
Waaw, même commerçant yi sax dañ koo yey, dañ koo Dafa baax si ñoom, boo wàccee ba sonn, liggéey bay bëgg a dee.
parce que Gis nga. Baay Faal yi nga xam ne jàmbaar yi nga xam dañuy xëy di dóor waar, seen yaram di metti, ñuy ñàkk.
Tëddal, mu tëdd, nga jaaxal ko, jël ci sa kii, maaseel ko yaramam ba mu kii. Guddi googu maanaam lum la kiiwul rek dafa nekkul si poosam.
Léegi góor bi nga xam ne wala jigéen bi nga xam ne sawarul nag, wala teelu te yëg plaisir.
Psychologiquement dañ dul nopp ki nekkal, loolu moom mën na tax doo gaaw am plaisir sa diggante ak moom. Waaye bu fekkee loolu dalu la bu rek nga sentir doo gaaw am plaisir, sa jëkkër warul tëb rek agsi ci yow. War na la téye foo yow ba sa xel sentir problème rapport, mu door si dem. Afa am góor ñoo xam aussi danoo yaakaar dañuy tëb rek dem si affaire yi. Maanaam boo tëbee bala ngaa waxtaan ak moom si affaire yi kii, war nga mën a waxtaan ak moom, jël sa temps tuuti foo ak moom. Bu la neexee nga jël saar bii uniquement pour loolu la.
Man nag li ma ci jaaxal, man may ko bàyyam de, lu mu jël ci man la koy
Gis nga bii moom bu fekkee ku jigéen la mën nga ko jël nii nga tegal ko ci Gis nga boo ko tegee ci sexe bu jigéen gi, def ko nii quelque temps ba nga sentir ne sexe bi tooy na, léegi nag nga door si dem.
Waaw, lii moom c'est sensuel.
Bu ko defee lu mu yëgul yëgul, lu mu ñàkk ñàkk yëg plaisir, boo ci demee day am plaisir. Bii moom uniquement pour déclencheur la, moom la ñuy wax déclencheur.
La pour jigéen.
Waaw, pour jigéen.
Te ni mu amee déclencheur jigéen, noonu la amee déclencheur góor. Mooy bi nga téye sa loxo.
Góor bi moo nekk nii. Aussi am na ay genre góor yoo xam ne buñ daanoo pour ñu jógaat problème lay doon. Bii pour loolu la.
Waaw, temps yi parce que stress bi liggéey bi bëri na.
Yooyu yëpp am na.
Problème social bi bëri na. Ñu ngi naan góor ñu bëri dañu feebar, mais fekk problème yooyu ñoo leen téye.
Léegi nag bii pour loolu la. Bu fee sa jëkkër bu fekkee léeg-léeg pousse tàkk la, bii mën nga ko garder, wala ñi nga xam dañuy stressé, sonn wala yu mel noonu, boo ko defee da nga koy taal nii rek, defal ko ko nii. Boo ko vivre nii ci sexe bi rek day jógaat. Waaw, Waaw, day sentir boppam.
Day sentiraat boppam.
Bii nii, bii aussi lépp bu garaaw la, moom vibreur la quoi pour affaire sexe.
Bii aussi pour massage la.
Bii gant la. Gant la, xoolal nii ngay def.
Daa mel ni moom ak bii ñoo yem Ñoo yem même fonction.
Moom ak boobu ñoo bokk même kii. Même application.
Dëgg la.
Xoolal bii nii ngay def. Da ngay def nii ci turu yëpp nga koy def. Boo paree nag tëral ko. Xam nga massage dafa am ñoo xam ne professionnellement dañ ko mën. Am na nag ñoo xam ne mosuñ ko jàng, mënuñ ko. Lii nag bu fekkee da nga bëgg def massage te nekkoo professionnel massage, bii da nga ko war a am. Ndax bii boo tëralee nit, boo ko defee nii ci yaramam rek, doonte yow nekkoo professionnel massage, lépp appareil bi moo lay jàppale quoi.
La nga waroon a liggéey, appareil bi moo koy liggéey.
Moo tax bii jigéen ñu nekk, bu fekkee yow nekkoo professionnel massage, war nga ko am. Waaw, bii moom noonu la même bii.
Fall na xam fan laa dul d'accord ak yow. Damay dégg nga naan jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen, neel wax góor ñi tamit.
Góor ñi aussi.
Dafa war a vice versa nag.
Waaw, góor ñi aussi dañoo war a def massage seen jëkkër yi, seen jabar yi.
Jabar yi.
Waaw, gis nga bii aussi comme noonu la.
Bu la neexee nga jël sa chargeur portable branché, bu feesee nii rek ngay def kër teg nii rek di teg yaram bi, foo teggi foofu moom sedd na, nga jàll def nii. Waaw, bii moom mooy loolu.
Man rek ba am problème.
Bii moom pour góor la aussi, moom day jàppale ñi nga xam ne dañuy gaaw a wàcc lal quoi. Bii moom aussi bu baax la. Bii moom xam naa duñ ko présenté jigéen ñu bari. Bii moom mooy feuille menthe.
Waaw, feuille.
Waaw, bii moom mooy feuille menthe. Bii mooy boule brésilienne. Bii moom yeneen affaire la moom. Bii moom affaire bu garaaw la. Bii ñu koy jël dugal ko ci frigidaire ba mu congelé. Bu la neexee sax, bu fekkee mi ngi ci biir frigidaire bi, da nga koy coupe à deux. Bu la neexee mën nga utiliser benn partie bi rek. Te bii boo ko defee ci sa sexe tey jii, mën na ci am 3 jours. 3 jours yëpp da ciy nekk. Da ngay sentir day mel ne lu ñagas ci biir.
Si Destiné ci góor ñi wala lañ ko destiné wala ci jigéen?
Maanaam bii nag moom si góor la dàq moom.
Ci góor la dàkk.
Waaw, maanaam boo ko defee ci sa sexe ku jigéen, booy am rapport ak ku góor moom, si ku góor ki lay gën a neex bii. Waaye bii moom affaire bu garaaw la moom, mooy boule brésilienne. Aussi am na bii. Bii tàngal la.
Bi tàngal li bonbon yaa nekk noonu.
Bii tàngal la. Waaw, bii tàngal bi moom uniquement pour loolu la, moo nekk tàngalu sexe la. Waaw, bii pour.
Waaw, moom daa jël forme ba pare.
Pour macc affaire bi la quoi.
Naka daa jël forme ba pare moom déjà.
Bii moom Bii parfum pour bougie la.
Boo gisee rek da ngay comprendre. Ok, ñi nga xam ne dañuy am mauvaise haleine.
Bii bala nga def dara.
Wala nga lekk souvent yenn reer yi.
Reer yi, waaw,
tegal sa borom kër ganaar. Ba teg yenn reer yi mu sa
Bala ngaa def dara sa diggante sa jëkkër, mën nga jël sa parfum pompe sa gémmiñ, pompal ko gémmiñam après nag, waaw.
Gis naa fi tamit pastille de.
Waaw, bii mooy Valda bi.
Bii tamarin la, bii Valda la.
Waaw, bii fraise la, bii tamarin la. Bii aussi comme noonu la, menthe la.
Non, bii moom lay mujjee may ma teg ko nii.
Bii moom jigéen bu nekk war nga koo garder. Léeg-léeg nga koy jël di ko sax ci sa gémmiñ, bu guddee bala ngeen a tëdd nga seex ko. Bu la neexee aussi nga seex ko ba mu seey ba mu des tuuti, nga jël tuuti boobu teg ko si kii bi moom mooy loolu. Waaye nag du lépp
Est-ce que xam nga ni xet bu neex ci gémmiñ wala yaram dafa am solo ci biiru sëy.
Te bii nag aussi bi Dafa sedd, dafa fraîcheur, dafa sedd. Yii nii am na ñoo xam ne sax buñ ko jëlee nii dañ koy daggate seex ko ci seen gémmiñ ba mu seey. Même bu tegee làmmiñam ci sa ween wala yu mel noonu, da ngay sentir day sedd ba mel ne glace. Mooy bii nii, bii ñaar yii nii. Bii boule brésilienne yi aussi dafa am ay saveur. Bii menthe la, bii aloe vera la.
Aloe vera.
Am na ay façon yu bëri, am nañ ci couleur bi, dañ cee indi yii rek, waaye am nañ ci ay couleur yu bëree bëri.
Waaye 15 000 % pour plaisir.
Bii moom 15 000 % plaisir. Bii pour góor ak jigéen yëpp la. Mooy ñi nga xam ne duñu sentir bu ñuy am rapport, duñu sentir duñu am kii, duñu am plaisir. Bii nii 30 minutes nga koy pompe ci sa sexe avant ngay am rapport. Bu nekkee ku jigéen la. Bu nekkee ku góor la aussi, daf koy pompe ci loxoom, mu def ko massage ci sexe am avant muy am rapport. Bii daf lay jàppale trop pour nga sentir plaisir ci sa biir rapport. Mooy 15 000 % plaisir bi. Bii aussi moom affaire bu garaaw la. Bii nag
Bii moom daa mel ne lipo lèvre ak fond de teint laa
Bii nag moom mooy toj dëkk bi temps yi moom. Bii lipo.
Kay duma ko lipo ci àdduna.
Tey Ngaa ñam rek. Bii lipo bu garaaw la, lipo bii. Lipo bii xoolal, gis nga nii.
Tey sëñ Fall, gis seetlu woo ma ci émission bi de. Tey dama kalu na le bàyyi la ngay décortiquer.
Léegi xoolal.
Ndax lii cour des grands la.
Maanaam boo ko lippee woo quelques minutes, 15 minutes, sa tuñ yi dootoo ko mën a téye, day vivre di def nii kër. Léegi nag boo sexee sexe bi noonu lay def. Maanaam sa tuñ yi ni muy def, boo sexee sexe bi, sexe bi day vivre. Bii la ñuy wax lipo kiis vivreur. Lipo bu garaaw a ngi nii. Temps yi moom xale yu jigéen ñi moom jël nañ ko bu baax bii.
Moo am solo. Moom lañ jël.
Waaw.
Bii nag lii di mel ni genre fond de teint xaw ma crème noonu.
Bii men sexe la. Bii góor ñi nga xam ne maanaam bu ñu am rapport du yàgg. Bii pour loolu la. Bii da nga koy def ci sa loxo, nga def ko ci sa massage ci sa sexe. Waaye nag doo bàyyi ba sa sexe daanu. Saa yu la waxee ne la lii day yokku play, day yokku Day yokk kii, day yokku kii physique ci rapport.
doole. Physique Góor.
Instant bi nga daanoo waroo koo def, dangaa war a bàyyi ba jóg. Boo jógee nag, boo ko maasee day gën a yokk. Waaye saa yoo daanoo def loo xam ne day yokk kii, dootoo jóg mukk.
Dafay am maanaam ay.
Da ngay bàyyi ba jóg, nga door ko def ci sa sexe nag. Bu ko defee daf lay jàppale, day gën a dëgër te aussi day gën a yàggal rapport bii nii.
Baax na ci nit ñi xam ko.
Bii xam nga mën nga am yenn genre jour yi nga dem ba nga xam ne jour bi sa jëkkër sentir na la trop.
Maanaam fekk setoo.
Fekk setoo wala Waaw, wala yu mel noonu.
fekk yaa ngi doog a am doom.
Bu ko defee nag bii moom mën na la jàppale si yu mel noonu. Bii benn liquide moo nekk si biir, da nga koy toqal si biir kii bi.
Boo ko sonalee sa jëkkër ci sexe am, boo ko écarté trois fois, quatre fois, li mu doon sentir ci rapport loolu la ciy sentir. Bii nii mooy Oftenga. Bii moom wax dëgg Yàlla jigéen ñëpp xam nañ ko moom, waaw.
Léegi nag lii la ñuy daal di terminer rek. Bi nga takkal drapeau bi nii.
Bii nag xam nga dañ ne Ronaldo Ballon d'Or, wax Messi Ballon d'Or. Waaw, léegi nag lii mooy Sisi d'or. Lii nag moom ku ko sa jëkkër yeeyoowul, boo ko jëndee.
Perte nga ko.
Waaw, da ngaa war a xaar ba mu yeyoo ko. Bu ko yeyoo.
Maanaam daal foog mu liggéey dëgg. Nga xëy rek décorer ko.
nga Décorer ko ko. Lii koo ko gis ci coiffeuse war ngaa xam ne kii góor dëgg la.
Champion la nekk.
Waaw, waaye nag bu kenn jël sam yambar.
Bëgg kaa sagal.
Di jël li di ko jox. Waaw, lii fi ngay teg say bagage, say kii, war nga mën a am bii benn. Bu fekkee sa jëkkër ku ko yeyoo la, un jour nga xëy ne ko: "Nijaay, dama laa jox benn cadeau", mu dajji ko jox, nga ne ko lii da nga ne ko yow yaa jël léegi. Koy door bi.
Mais sëñ Fallou, macha Allah, émission bi am na solo. Tey boo leen seetloo, man dama écarté wu taxawee na le, parce que tey cour des grands lañ dugg te mooy loolu. Nekkagul sama niveau daal. Mais lii lépp boo leen ko gisee, dañ leen di wax rek ni mbëggeel war tayam rek ci Saint-Valentin.
Sama tuñ yi commencé na. Tuñ yi commencé naa vivre.
Bu yaa ko ci diw ba pare nga bëggoon ma koo diwal, du ma ci wax. Tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Da ngeen di xam ne rek mbëggeel yemul rek ci Saint-Valentin. Xeetu baax baax yi ñu fi génnee yépp, parce que souvent da ngay dégg nit ñi di ñaxtu sama jëkkër wala nit ki di ñaxtu sama jabar. Sa jabar bu jongewul wala xamul yenn yi, yow yaa war a dem dugg ci marché bi, xeetu baax baax yi nga fexe ba xamal ko ko. Sa jëkkër aussi bu ñëwee yaramam sawarul wala ki, yow ku jigéen ki yaa ko war a mën a attirer, mën ko defal yu baax ba xam ne defe naa jigéen bu ne da nga war a moytu sa jëkkër bu génnee dem ci bitti ñu koy jommal.
Daa war a jommi si biir kër gi.
Dafa war a góor ma de nee naa góor balaa muy gis dafa war lu mu gis ci bitti ne lii gisoon naa ko ba pare.
Waaye nag dama la wax dara. Léegi jigéen juy xullee ba yambare yaa ko tey, ndax léegi internet bi kenn ku nekk yaa ngi am connexion sa téléphone. Saa yoo duggee sa internet Mën lii mooy massage bi ma la defal loolu la.
Loo diw sama loxo bi?
Léegi mën nga xool groupe yi, kenn ku nekk dañ lay jox ay info. Bu la neexee mën nga dugg fu la neex.
Fu la neex.
Def ay recherche, li nga bëgg a xam lépp mën nga ko xam te doo ko laaj kenn.
Très bien.
Bu njëkk ba sax da nga daan am problème kon kan ngay laaj. Waaye léegi même boo amul ku la laaj, bu la neexee nga xool sa téléphone. Fi mu toll nii moom ku yambare yaa ko tey.
Est-ce que xam nga am na lu góor ñi waxtaanee te ji jéeg yi war nañ ci bàyyi xel, dañ naan en général seen copines yi sax ñooy gën a jóge seen jabar yi.
Waaw, loolu moom dafay am, xam nga lan la.
Te dañ naan produit yi en général léegi jànk yi.
Xam nga loolu lan mooy problème bi? Dafa am ñoo xam ne buñ la gisee nga am jabar, buñ jotee si yow rek dañuy bëgg def le maximum, ndax dañ naan kii de am na lu ñu koy defal. Waaye nag dañuy bëgg a tripler action yi ba nga xam ne dañuy bëgg boo fa rëccee rek da nga maanaam da nga fay jëlee ay image yoo xam ne da ngay toog di ko garder ci sa xel.
Sa xel.
Waaw, moo tax nag ñoom buñ la jotee ci yenn instant yooyu, xëy na sax loolu du seen habitude, xëy na sax boo dëkkoon ak ñoom boo demee duñ ko def.
Dëgg la.
Waaye nag première fois bu ñu jotee si yow dañuy bëgg a def le maximum ba nga xam ne maanaam boo fa jógee daal da nga maanaam ak ñaam joo da lay doon.
Baa ñuy jël xeetu baax baax yi di ko photo di la ko envoyé, nga naan lii moom fu mu nekkoon ci àdduna bi.
Ñaam jooda lañ lay bëgg a defal nag. Bu ko defee wan loo xam ne dañuy góorgóorlu seen àdduna bi yëpp ñu investir ko ci benn coup boobu pour bëgg la téye.
Téye.
Waaw, bu ko defee nga jommi fa benn yoon, boo ëllëgee nga ne man lii aw moon sama kër, waaye xëy na sax kooku boo ko tegoon mën a dem benn instant mu bàyyee ko wala yu mel noonu. Waaye daal nag sa jabar daal moom
Non, loolu nag moo warul nag, parce que mbëggeel du ràpp, sëy tamit du ràpp, couple du ràpp. Dangay gis ñoo xam ne dañuy am 100 ans, mais l'essentiel à chaque fois dee leen dekkal seen mbëggeel, chaque fois dee leen koy wanante si yu baax yi, muy si góor ki muy si jigéen ki nag. Affaire bi warul dem benn côté rek.
Waaye nag jigéen.
Mais jigéen moo ko gën a yeyoo.
Jigéen mooy responsable couple am. Gis nga couple bi lu si am, jigéen mooy responsable.
Dëgg la.
Bu neexul si yow la. Bu neexee si yow la. Bu naqaree si yow la.
Waaye yàlla na nga Yàlla na nga dajeeg tamit góor boo xam ne dégg na daaj de.
Non, góor lu mu mel. Xanaa xam ne jigéen dafa war a jël góor bu pareegul, mu jël ko defaral ko boppam. Li ko naqari si moom yëpp mu fexe dindi ko ndànk ndànk.
Dindi ko ndànk
Waaye nag dama la wax dara, gis nga nit góor jigéen sax, sa rak sa doom bu jigéen sax doo ko téye di dindi si moom li ngay dindi ci moom ci force. Da nga koy dindi si moom ndànk ndànk ak di waxtaan ak moom.
Lépp naxtaan la. Te dégg naa yéen jikko xale ngeen yor.
Waaw, waaye nag sa jëkkër wàcc nga bëgg ñu yuuxu ko ci entreprise ba muy bëgg a dee, mu wàcc ñëw nga commencé yow di ko yuuxuwaat, kooku li nga bëgg dindi si moom doo ko dindi.
Ku leen nax moom la.
Da ngay fexe di waxtaan ak moom ndànk ndànk, di ko jëmbat ngor boo xam ne day dem benn instant yow loo ko tere da koy bàyyi te doo ko dóor.
Non, jigéen du doon alma.
Waaw, loolu la quoi.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu naan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla musal rek ci jigéen bu yóbbu fitu jëkkëram. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Parce que boo jëlee sa fitu jëkkër yóbbu ko ba bu naree dugg see sa kër tiit, bu duggee sa néeg tiit, bu génnee ci biti gis keneen koo xam ne moo ngi koy neng nengal, moo ngi koy toppatoo. Lii nag lañ leen indiloon. Sëñ Fall, ñu bàyyi la nga tàggoo après buñ daal di tëj rek.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp. Xam naa bu fekkee am na lu fi wax loo xam ne lu ci la wala yu mel noonu.
Dëgg la.
Waaw, waaye daal comme ñi ngi leen di wax kii bagage yi nii moom yëpp disponible na si KCKS.
Si KCKS.
Waaw, Xéewal Cosmétique Kër Serigne Fallou. Waaw, di ak yi nga xam ne sax mënuñoo wane yëpp.
Mënuñoo wane lépp.
Waaw, yin mënta wane yëpp. Te yu mel nii ku ko soxla aussi mën nañ la ko defaral quoi, comme niñ ko defaree nii.
Incha Allah.
Waaw, aussi ñu ngi fas yéene bàkk bokk ci jour émission bi bu neexee Yàlla.
Presque kii.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ok.
D'accord, sëñ Fallou, fa nga daanalee rek laay yëkkatee di la jaajëfal yow tamit borom KCKS. Macha Allah, nee nañ la bi ñu jàppanteek yow ba léegi lépp rafet. Gis nañu diw yu baax yi, gis nañu produit yu baax yi, lu ñu yëkkati lu ne nga ñëw jàpp si ba ci spécial Saint-Valentin bi ñuy wàcc. Macha Allah, nga ñëw nekk suñu partenaire, bokk si partenaire officiel yi yow ak Djiby Ndiaye. Kon ñun amuñu seen fay, parce que lu Prestige woote lu nekk yéen a ngi suñu gannaaw. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ni mu ko waxee rek, di jéggalu tamit fekkee am na yenn kàddu yu ñu fi jot a yëkkati wala yenn image yoo xam ne heurté na seen sensibilité. Yàq taxu ñoo jóg, defar rek moo ñu tax a jóg, ndax dañ nekk ci weeru mbëggante, weeru bànneex, bëgg jàppale ñëpp nga xam ne seen couple dina neex, seen sëy dina neex. Waxtaane ko rek, loolu moo waraloon émission tey bi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal sama technicien Cheikh Fall, di jaajëfal équipe bu Prestige TV bi yëpp. Di profiter nag souhaiter happy birthday, nu mu tuddati sax, Abdourahmane borom KCKS, borom la 15 février boobu moom day fête Saint-Valentin, xëy fête anniversaire am. Loolu macha Allah, yal na la Yàlla may gudd fan, Yàlla may la yow tamit nga xëy ba am say KCKS yu bëree bëree bëri. Xale yooyu xale yu baax lañ, ndax soo demee ci boutique bi fekkoo fa sëñ Fallou, ñoom nga fay fekk, te accueil bi ñu lay réserver rek macha Allah.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla maa ngi.
Waaw, nga profité souhaité ko joyeux anniversaire rek.
Aussi ñaanal ko fan gudd ak wér-gu-yaram. Ak aussi wax dëgg Yàlla groupe bu KCKS yëpp, ndax comme boo xoolee yow mi nga xam ne yaay kii doo mën chaque jour yaa fay nekk.
Dëgg la.
Yenn jours yi nga fay nekk, yenn jours yi doo fi nekk.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag groupe ñooy mën a ànd ak yow, kenn ku nekk di jàpp si kii. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Waaw, boo fa nekkul kenn ku nekk li ñu war a assuré yëpp ñu ngi koy assuré.
Assuré.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla àndal gën a rafetal ànd bi ba kenn ku nekk gën ci gis boppam, barke Serigne Touba.
Amin amin, Yàlla ko Yàlla def si barke Sëñ Touba. Ok, fa lañ ñuy ndaar keppee rek, di leen jox rendez-vous ba beneen émission incha Allah. Merci beaucoup.